Nga xamante ne ni mooy Xam Sa Bopp. Xam Sa Bopp nag, nee naa leen chaque jour dafay dugg ci biir kër yi, daal di dugg ci biir xol yi, xool la nga xamante ne nii moo fa tegee ne teg kenn waxtaane ko, ñun ñu daal di koy sulli, daal di koy indi teg ko ci kaw plateau bi. Mais noonu la ñuy duggee nag si biir hôpital yi, fekk fa ñi nga xamante ne nii ay malade lañ, di leen ñaanal suñu borom mu fëgg seen i bopp, delloo leen seen ay sago. Noonu lañ koy defee itam nuyu kilifa diine, kilifa aada yi nga xamante ne nii ñoo war a Tivaouane Peulh Niaga yëpp. Noonu la ñuy demee ba ci prison yi aussi, ñaanal ñi nga xamante ne nii suñu borom da leen faa dugal, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom ba boyal leen ba delloowaat leen seen ay sago. Waaye du ma tayal mukk di présenté sama xarit, sama góor, buur géwal seen bi nga xamante ne ku ne xàmmee na ko, moom laay àndal ci Xam Sa Bopp saa su ne, muy béex, muy bégal sama xol, di féexal, di féexal, nuñ koy waxee noonu, mu feral ko naa ci samay xef, féexal sama xol, sama rakk buur géwal seen mi ngi noonu, nuyu naa la.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Barki yonent bëgg bu mu, barki yonent bëgg bu mu bëgg benn rek bëgg naa la lu ko raw, waaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokki téléspectateur La Zone TV, di wax ni namoon naa leen lool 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 lool, waaye gëm naa ni yéen a ma raw. Ba tax na maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada boo xam ni yaa ngi ci Sénégal, rawatina commune Tivaouane Peulh Niaga gii nga xam ne fi lañ nekk, di bëggee fépp fu waay mën a nekk rek di safoo La Zone TV. Ñi ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, di leen ñaanal suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat seen i yitte. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi, suñu borom oyofal daan woowu ba ñu mën a delluwaat seen i njaboot. Waaye ñi nga xam ne dañ toll ci waxtu wi ci naqar, ñu mën ko wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla na leen suñu borom jégal te xaare leen àjjana. Waaye nag di am mbégte bu baax a baax, soxna Jaara. Waaye ci biir loolu ñuy wax ni dañu toll ci jamonoy couvre-feu, comme niñ koy waxee, di wax ni xale yi nañu bàyyi di dàqante ak alkaati yi tey topp ndigal li nga xam ni moom la ñu wax, di fexe 21 heures bu jotee kenn ku nekk mën a fatu toog sa kër, ndax nga mën a protéger sa bopp, aar sa bopp, aar sa njaboot, aar ki la jege, aar sa xarit, aar sa dëkkandoo. Kon nag nañu taxaw ci loolu, xam ni daal mbas mi bu ñëpp maaseendoo ànd xeex ko rek, suñu borom dina ko fi jëlee incha allah, soxna Jaara.
Ak buur géwal dañuy wax.